Pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, avant, pendant et après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne. Ah, balaa ñuy commencé nag, dañuy jaale axlu làmb, jaale composant wu làmb, kenn ku nga xam tamit ci biir làmb la bokk, nekkoon ci, muy suñu papa Gaston Mbengue, Gaston Xaali Mbengue bi nga xam ne moo fi gën àdduna, moo fi bàyyi ko. Bi ñuy siffler grand combat bi ci diggante Franc ak ki nga xam ne mooy Bombardier, ci lañu am information ni que dafa génn àdduna. Di ko jaale axlu làmb, waaye di ko jaale famem, rawatina doomam bi nga xam ne mooy Makan ak képp koo xam ne bii rek njaboot la ci suñu papa Gaston Mbengue, di wax Yàlla na suuf oyof ci kawam. Toppal nañ leen nag début à la fin ci combat Talfa ak Youssou Ndour. Ki ñu toogal nag mooy coach bi di Lamine Faye alias Lamine Golo. Waxtaan ak moom combat bi, naka lañ ko préparé, naka lañ ko entamé ba am ci ndam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Su ko defee Habib ñu ñëw ci li nga xam mooy ci waxtaan bi. Lamine, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la suivre.
Thier, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Rawatina nag tamit tiis bii nga xam ni nga wax nii, ma yëg ko nii, nga xam nii laa ko yëgee nii nii nii. Man damaa tiit sax, muy Père Gaston. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla àtte si yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla àtte si yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla àtte si yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, Yàlla na àjjana nekk këram. Wax dëgg Yàlla, loolu tiis bu doy waar la, tiis bu metti la. Wax dëgg Yàlla, man de fi nii ma ko yëgee ci man fi ne sax sama baat bi sax changé na, barke Sëñ Tuubaa bi laa dafa tiit. Mais tamit nañ xam rek àdduna mu ngi nii, fii kenn moom kenn dëkku fi, ñun ñëpp bisa gi ñëwit dañuy dem rek. Kon nañuy ñaan Yàlla nañuy fekk ci lu baax rek. Mais wax dëgg Yàlla doy na waar trop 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 trop, Père Gaston.
Lan moo la gën a marqué ci suñu papa Père Gaston Mbengue?
Thier, bari na, bari na. Père Gaston bu dul dara dul dara, nit ku baax la woon. Man tàngooram mosuma ko gis, fu ma musaan gis dina kaf ak man rek. Man am na ay souvenirs yu bëri yu ma mën a rappeler si moom, billaay. Mais fi ne nii nii nga ma bettee nii Thier, pour ma wax si sax day doy waar quoi. Billaay, maa ngi koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm. Maa ngi koy jaale Makan, Makan Meng, sama grand, sama xarit. Maa ngi koy jaale papaam bu baax a baax.
Am na solo loolu, entre parenthèse la woon suñu papa. Kon Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana fi def mboolem ku mu fa fekk ak ku fa fekk. Mais Lamine, da nga jóge ci combat bu amoon solo ci sa carrière yow, waaye ci carrière Youssou Ndour, waaye tamit ci carrière école de Balla Gaye, muy diggante Talfa ak Youssou Ndour. Ngeen jël combat bi, combat bi bëri coow trop, ñii ànd ci, ñi ñàkk see ànd. Tey moment bi nga xam ne jël ngeen ko, ñii ànd ci, ñi ñàkk see bañ a ànd, liggéey bi ndax yomboon na wala yombul woon, préparation bi?
Waa Thier, sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax mën naa ne combat bi, wax dëgg Yàlla, maa ko waxaale, maa jëli avance bi, maa ko waxaale, maa jëli avance. Ndax waa jàmbaar boobu naj nañ ma naj boo xam ne ni naj Yuusu. Man am na la sax pot côté bu ma taxawee woon, mais dañ ma wër ndomba jaar si booy bi ba booy bi nangul leen, mënatuma si dara.
Mais dafa mel ni na am bañ ak nangu ci biir.
Waaw, bañoon naa nag, man bañoon naa, man dama bañoon. Waaw, dama bañoon, dama bañoon ndax problème mu kase moo tax ma bañoon.
Kon du nekkul problème mu palmarès wala?
Non, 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 man awma lu may bañ. Talfa champion la, Talfa champion la, te champion ñu ñoo ko nangul. Te Talfa muy nit ku ma bëgg, koo xam dama respecté. Yàgg naa toog di ko wax, yàgg naa toog di ko wax. Wax dëgg Yàlla, fu ma toog wax ci Talfa, muy ndax nit ku ñëw ba ci yow ne la dama laa bëgg, loolu yombul. Mu ne ma dama laa bëgg ndax gannaaw da ngaa gëm sa bopp te Baay Faal nga. Man it ma xamal ni ko man dama koo bëgg ndax njàmbaar gi muy wane ci làmb ak bëgg-bëgg bi ak ni muy dundee làmb. Bilaay, muy taalibe Sëñ Tuubaa, ma koy ñaanal lii ko dal tey Yàlla na yem fii. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Tey gis nga bi ko Yuusu daanee sax jubilé wu ma sax, am na yu bëri mënu ma ko, ndax Talfa, wax dëgg Yàlla, Yuusu si boppam xam ne dama am cofeel si moom. Ndax si biir géew bi bi ñu ñëwee noonu nekk si seen dernière préparation yi, bi may conseillé Yuusu, jóge na ba ci làng ñëw ba ci man ne ma: "Lamine, yow dañoo bëggante, yow da nga maa bëgg, dama laa bëgg." Ma ne ko loolu lépp Talfa dëgg la, mais tey da ngay bëreeg sama doom. Wax dëgg Yàlla, bëgguma woon combat bi, mais tey li nar a am bëgguma ko woon. Wax naa ko, billaahi wallaahi, billaahi wallaahi, mu ngi may dégg. Mu ne ma: "Sëñ Fallou, Yàlla baax na." Ma ne ko: "Sëñ Fallou." Mu dem, teewul bi mu daanoo tamit fekk na ko si biir géew bi, wax nañoo ak moom, fekkaat naa ko ba ci mikaayam. Ñu wax, mu ne ma: "Grand," mu ne ma naa, mu ne ma: "Tey laa la gën a bëgg, lii yàqul dara sama digganteeg yow, man dama laa bëgg."
Ma ne ko man it tey laa la gën a bëgg. Samay rongoñ xaw na fa wàcc sax, ma tourné dem. Mais tamit la ma doon wax rek, Youssou gars yi dañ ko xam, Talfa da ko xamul. Da ko xamul, da ko réeree mbir. Youssou bërekat la. Te ceer combat bi sunu waa kër gi, sama soxnaa ngi, Youssou may dégg. Ay fajar teel laay bàyyi sama lépp. Youssou maa koy yóbbu géej contact matin soir, moo ko moom caatu Daouda Fall la Joor Dugar Pël Sa Thiès, ñoom ñëpp di leen yóbbu ñuy contact fajar, ma leen di physique loo physique yu metti. Gis nga Youssou ni mu jeexee tey, mais parce que dama ko def résistance, dama ko résistance laa ko liggéey loo, ndax liggéey résistance mooy lépp. Youssou salle musculation sax man maa koy yóbbu, maa koy tóob yeewu dem, ñu dem salle, ma fay par séance. Tey ma yóbbu ko fay, mu entraîné ba pare, ma pare yóbbu.
Mais loolu important combat bi wala Youssou jël gi mu jël jox ko, jox la sa bopp, wala li la bàyyi bal dénk Youssou la wala?
Youssou bokkul, Youssou sama doom la. Youssou awma ci moom limite. Youssou tëddoon ba 4 heures du matin, su ma ko woowee téléphone ne ko jugal, mu jóg. Youssou du ma, su ma ko soxlaa yaayam soxla ko sax man lay wuyu. Su ma ko soxlaa keneen amul keneen ci kaw suuf. Youssou ku mu war a waxal sax wala mu war a def la, su ma ne ko ay kaay, mu bàyyi kooku wuyu ma, mu jox ma cër. Youssou musuma def lu ma metti. Su Yàlla rek taxee ñu wax, à part samay dikkale, xam nga man moom léeg-léeg maay jékki-jékki rek rabu lebu yi ñëw ma teg pédale wala dara. Youssou su ma ko meree sax day gêné wu. Te loolu yëpp du ragal wala dara, mais cofeel gu mu am ci man la tax ak bëgg xam fi mu toll ci man moo tax. Youssou sama doom la. Gis nga ko ba mu daanee, sama kër la njëkk a dugg avant muy dem kër. Youssou heure bu bëree ba pare sama kër lay jiitu balaa muy dem. Muy kombaam yëpp su ñëwee, suñuy jógee stade day sama kër lay dugg, di yéeg si kaw, nuyu sama yaay, nuyu waa kër gi, saafante, doog a dem tekki ngembam. Youssou sunu kër la bokk. Kër gi amu fi sens interdit, néeg yëpp xam na ni mel. Youssou sama doom la.
Mais bu ñu jëlee Talfa, coow dafa bari. Ñu ne Talfa gamer bi dafa mën a bëre, dalay agressé ci biir géew, du la may dara. Ñu gis mu jóge ci victoire digganteem ak Mbaye Tine 2. Ñu ne fi mu jaar ak Mbaye Tine, est-ce que dafa jaar ak Youssou, ndax xeetu bëre bi nga xam te mi ngi ci moom?
Loolu waxoon naa ko, nee woon naa leen daan Mbaye Tine taxul nga mën a daan Youssou Ndour, parce que bokkuñu. Mbaye Tine champion la, xëy na dafa juum ci combat boobu rek, ay erreur bëre. Mais Youssou Thier, man lu ma jaral pour ma ñàkk ko yombul de. Barke Alxuraan, sama soxnaa ngi, sunu waa kër gi di ma dégg, bañ jullee korité ba léegi, korité ba léegi xëyuma liggéey. Ndax combat bi. Waaw, daf ma jaral, ndax boobu 20 jours ak yi xaw ma 22 jours yoo xam ne maa ngi ci. Maa ngi Youssou suba, maa ngi Youssou ngoon, maa ngi Youssou lépp diin musculation lépp maa ko defal sama bopp, boxe ak lépp maa ko yor. Bàyyiwuma ko kenn. Li ma yor ci ay vidéo entraînement mar détail, mais kenn yor si dara. Toog naa ba démb laay doog a dugal ñaari vidéo stade fu ma ko nekkee salle boxe ak benn buñ contact yeeg géej moom ñoom Sa Thiès ñoom ñëpp ba taxaw. Mais combat bi wax dëgg Yàlla préparé nañ ko si sutura, sunu borom may nañ ñu ndam.
Préparation bi metti woon na wala? Comme ñi ci war a taxaw ak ñi ko war a jàppale yooyu.
Non, amuñu si problème.
Côté moyen?
Non, Non, ñi si war a jàpp jàpp nañ ci, mais man xaaruma kenn.
contact.
Thier maa ngi liggéey, maa ngi am xaalis. Te nit su la joxee cër, yëkkati xaalisam, avance am yëkkati ba dem jëli ko, jël ko téye sama biir néeg bii. Su demee ba jeexal, kon war naa cee mën a yëkkati sama alal def ko. Loolu moom aw ma dara loo xam ne nii maa ngi ko ciy rëcc. Li ma ci def nii yëpp, lii rek laa ci bëggoon ndam. Thier, man lu ma jaral pour man dama mën gànjal. Gànjal.
Gënjël. Ok.
Maa ngi ñaanal nag kilifa yi ñaan ci combat bi yëpp, ñoo xam ne nii ñeent ñii, ñoo xam ne nii luñ ma wax, suñ ne ma woon tey jii defal lii ma def li, suñ ne ma woon waaw ma ne waaw. Ñeent ñii maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Moor xam na boppam, Moor Siñaan, foofu laa mën a yem. Waaw, Pa Cissé, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm. Pa Jong, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm. Sëñ Seex Baay borom Mbuur, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm. Ñing particulièrement, maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, mais sama gars yi kenn du yéen. Non, ñii duñ ñaan ci làmb. Laajal Yuusu, ñii duñ ñaan ci làmb. Démb laa toog doog koo yóbbu si ñoom. Bi ma demee bay jël de pour xamal ko li ma ci daj ak li ma leen jox. Am na si ñoo xam ne ñi ne Mbuur sax xamu leen, gisu leen. Ñooñu maa taal sama oto dem. Thier, man dem naa fi ba Kolda, dem fi ba Bissau ngir combat Youssou bi, def fa sama xaalis, tudd si jala gi, def lépp te waxuma ko. Combat bi moo ma jaraloon.
Mais tey bu ma ñëwee ci biir combat bi, arbitre sifflé génn seen diggante, tey li mu bëree loolu loo doon xaar ci Talfa la wala?
Youssou tey dama ne ko awma lu ma lay conseillé.
Da nga ko bàyyi xelam.
Dama ne ko Talfa tey li nga war, Talfa li mu mën yëpp mën nga lu ko raw. Su xeexee xeexal, su bëree bëreel. Mais lu mënti xew sa wet nag ma ko teel benn. Ñaar sa loxo yi suy jug Talfa bu jàppal di day song te heure bu duggee génnaat. Su duggee baaxul day génn. Talfa dafa yor trois temps yu doy waar. Day songu songu trois temps yu doy waar. Ne ko heure bu premier temps bi, heure bu duggee, heure bu la dawee jël la, fexeel ba na nga ko xëcc fàq ko, na nga ko jëttee bal ko, na ko naax bi dugg. Naax boobu la ko ne ko su naax bi duggee rek jàppal ngembali. Talfa gis naa ko. Voilà. Talfa mbër la moo xam ne bëreem yëpp si kanam la. Moo tax ma ne Youssou heure boo ko jëlee fàq ko. Soo ko fàqee mu bañ. Am na noo koy plaqué sax day daan ndax Talfa du mbër muy arrière.
Am na solo. Gannaaw am na ndam ci kaw Talfa, coow li bari woon trop. Ëllëgu Youssou Ndour fan la jëm?
Waaw dara. Waaw Youssou xam nga tey ji amul dara loo ko wax ndax Youssou fi ne ni Thier defe naa mu ngi si 19 18 victoire defe naa 4 défaites. Thier kooku palmarès kenn gënu ko ko ci làmb ji. Xëy na tey jii tamit liñ naan la heure am moo jotagul, mais lu jot rek yomb. Tey jii toll na foo xam ne li dal Alioune Seye moo ko dal, mbër mënatu koo bañ ci làmb ji. Alioune Seye tey jii gis nga Franc mii daan seen combat dafa jaadu ñoom ñaar.
Alioune Seye 2 ak Franc.
Waaw. Kenn mënu ko bañ.
Waaw, bokk na ci
Alioune Seye li mu bëre bu muy bëre Franc bërewul, li mu def ci làmb Franc def ko ci bëre dóor. Franc champion la, maa ngi koy félicité waale au passage si combat bi, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Di ko ñaanal tamit combat bu mu am ku dul waa Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom Franc.
Ëllëgu Youssou Ndour.
Ñaanal Talfa tamit. Combat bu mu am bu dul mbëru Géejawaay. Talfa combat boo am bu dul mbëru Géejawaay Yàlla na sunu borom may ndam.
Am na solo. Ëllëgu Youssou daan na, mais am na ku nekk seen xel nag la.
Waaw am na lu ñu xam mais te xam nga réaction à chaud Thier man tey jii neexu yomb dama ko bàyyi. Tey jii doo tëb tëb rek tàngoor bi yaa ngi ni ñëw fekk ma jóge làmb ja sangoogu ma defagu ma bëgg a wax réaction à chaud. Loolu laa mun. Nañ xool rek.
Foog naa ci wér béy ni kay nii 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 gaa yi ngi lay woo di la jox di la propose adversaire pour Youssou Ndour.
Waaw nii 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 rek woo nañ ma, ñetti promoteur woo nañ ma di ma wax ne ma Youssou Ndour diw ak diw ak diw. Man leen bàyyi leen ba ma pare. Non jaragul wax. Ndax non Thier baal rek yow jarul wax garaawul xam nga lu tax. Tey jii
Mais stade tamit maa ngi dégg booy nan seen diggante ak Modou Anta, pourquoi pas?
Non Thier Youssou amul ku muy bañ. Tey jii làmb ñooñu ñëpp ay champion lañ. Modou Anta champion la, Youssou mënu ko bañ. Tey jii suñ ma woowee fay ko lu ko jar rek mu bëre. Loolu du pare mais Thier daa am koo xam ne maa ngi koy jàllale waale au passage, Pape Sarr bu Pikine. Sonn na ci combat bi trop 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 combat Youssou bi. Waaw sonn na si trop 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 trop. Dem na sax ba yóbbu ko sëriñ yëkkati xaalis fayal ko. Daj ci ay coono maa ngi koy ñaanal. Lim ci daj Yàlla na ko sunu borom fay. Ndax man la woo Youssou ma ànd ak moom ak Demba ñun ñoo ànd sama biir oto. Essence sax jënduma ko moo ko jënd. Pare yëkkati xaalisam bu weex tàll fayal ko. Mais Pape maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ndax Thier gis nga nit dina bëri histoire dina bëri def loolu lépp mën kii mais xol mooy nit. Mais Pape Sarr kenn gënu ko xol. Man mii ngay gis cëfër cëfër jooj laar su làgg daaree ba daar. Àdduna juróom-ñaar nit gënuma xol. Nit nangu maa gën a sonn si nit. Man Pape maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di ko ñaanal géejawaay gi yëpp. Di ñaanal mbëri fi dese te am combat surtout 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 combat Sa Thiès bi. Maa ngi ñaan Yàlla na ko sunu borom dolli sutura may ko ndam si kaw Eumeu Sène. Sa Thiès maa ngi koy ñaanalaat encore une fois. Dimanche Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ndax tey jii Sa Thiès su amee ndam man maa am ndam, école de lutte Balla Gaye am ndam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Youssou Ndour tamit di ko félicité di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig. Te ni mu mel si koñ bi nii bu mu ko bàyyi. Youssou ku nekk mun na koo téye, ku nekk mun na koo tardeel. Yaram ak tegginam ñëpp seedeel nañ ko ko. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli sutura, yokk wërsëg yi, yokk xam-xam yi, yokk lépp.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan ci yow.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi.
ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.